Ngor, ñu wax scandale bu ñu nemmeeku démb à la cité mixta, ay xale yu ndaw yoo xam ne amaguñ sax âge majorité, ñu nekk ci ay scènes yoo xam ne yu doy waar. Ban jàngat nga am léegi ak société sénégalaise bi nu mu doyee waar ak xale yi seen comportement yi? Donc responsabilité bi fan la? Ko problème de démission des parents la wala xale yi ci boppam ñoo dem ba xam ba réer?
Waaw, man li ma jàpp moom mooy tey jii dëkk bu àddina bu dëkk buy développé, bu nekkee ci développement, xam nga développement ñu bëri dañ yaakaar ne mooy tali yu rafet yëpp. Mais tey jii boo xoolee réseaux sociaux yi ni mu amee doole, sa doom da nga koy jëndal téléphone, nga toog sa biir néeg, moom rek ay nekk ci néegam, su ko neexee mu jàpp ay site porno di ko seetaan. Xale dafay yaakaar ni lu mu def rek, lu nit di def rek, moom war na ko mën a def. Est-ce que comprendre la? Ba pare nag mu am ay tête de pont, ay nit yoo xam ne dañu nekk ci dëkk bi di valoriser loo xam ne baaxul. Xam nga nit ñi di ci teg seen bët di ko seetaan à travers le net wala mu nekk ci ay télévision wala dara. Tey jii ñun xool télévision, sunu télévision yi, dëgg dëgg neex Yàlla, pour nga gis ci télé sax buy def programme boo xam ne dëgg dëgg programme bi programme bu baax la, c'est tout à fait du problème la. Du ñu invité sax nit kuy wax dëgg. Soo xoolee télé bi, chaque jour dañuy xool ay complices la ñuy doon, dañuy xool même tête yi ñooy def yenn émissions yi, même émissions yi, même télé yi, même nit yi ñoo koy def. Ay nit ñoo xam ne dañ leen di tuddal dara, ay di leen jiiñ dara wala dara. Xam nga du ñu wut ay nit yoo xam ne franchement ay nit yu sain lañ, yoo xam ne ñëpp dañu xam ne ñii ay nit ñu baax lañ, ñu kii leen. Est-ce que comprendre la? Donc dafa bëri ay façon yu bëri yoo xam ni tey ji moo yàq jamono bi. Ba pare xale yi tey ji bëgg nañ oto bu rafet, bëgg nañ dàll bu rafet, bëgg nañ lii bu rafet, te ñu ci bëri tamit dañuy juddu rek retraité, du ñu nangu liggéey, nanguwuñu liggéey, liggéey bu métti. Léegi très rarement ngay gis booy bu ni la man damay dem def carreleur wala maçon wala mu dem wut métier bu diis. Boo yëpp civilisé, seeni loxo nooy, diwu xeeñ parfum bu neex, bëgguñu liggéey bu diis. Ba pare ñoom ñëpp bu ñu jógee ni état bi la, état bi ñëpp mënuñu liggéey ci bureau yi.
D'accord, Mame Gor.
Tey jii il faut que nit ñi jël seen doom yi. Tey boo jàngee école nga bàyyi, nga dem jàngi métier, nga dem jàng yenn affaires yi, xam nga ñu teg la ci ay conditions nga kii. Mais tey jii xam nga beneen bi ci topp naa la wax lu garaaw loo xam ni sénégalais yi dañ koy def. Immeuble yi dafa bari ci dëkk bi. Koo gis tey jii defar na appartement meublé di ko louer. Est-ce que c'est normal? Tey jii dañuy daaneel sax tourisme sénégalais bi, parce que tey jii benn hôtel doxatul ndax les soi-disant kii yooyu, affaire yooyu nu mu tudd, auberge yi, yooyu yëpp dañu war a wut benn police boo xam ne dañu war a wut auberge yi nekk fii yëpp ñu tëj ko, parce que dafay daaneel tourisme sénégalais bi benn. Ba pare mu ngi yàq nit ñi. Yenn boy yi nii dañuy dem di def affaire góor jigéen, ñi dem di def affaire lesbienne, ñi dem di def ay porno. Yooyu yëpp du xewee ci hôtel yu mag yi de. Ma gisagum nga fi benn scandale bu xew ci hôtel bu mag? Parce que hôtel yi dañ ko réglé. Yëpp mu ngi xewee ci ay genre auberge, affaire demee noonu. Donc nag j'interpelle l'État du Sénégal, ñoom ñoo war a ñafe képp koo xam ni tey jii yor nga lu ñuy wax nu mu tudd genre auberge yu ay appartement meublé, tey jii ñu tere ko ci dëkk bi.
Mame Gor, est-ce que aussi téléfilm yi nga xam ne ñu ngi koy commencer promouvoir suñu dëkk yi, parce que ñun boo seetloo ay at yu weesu, dans les années 80, da ngay gis ne ay Daara Kocc ñoo fi nekkoon di def ay téléfilm yoo xam ne daf doon refléter aussi suñu société, mais da ngay gis ne léegi téléfilm yi, novelas sax ñoo leen tane.
Waaw, non, mais xam nga tey jii man gisaguma benn film sénégalaise boo xam ni dañ ci fonante. Man je droit bi laay def, gisaguma ko mais ci ay wax, ci ay kaddu. Donc am na lu bëri loo xam ne tey jii war nañ ko mën a xoolaat, parce que ñun tamit dama lay wax, dëkk boo xam ni dafa am Serigne Touba, am Maam El Hadj Malick, am ñooñu, dëgg la dañ ñun Sénégal référence la, dëkk la boo xam ne ci population tuuti nañu, mais dëkk bu rëy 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 la ci àddina bi, ci wàllu diine, ci wàllu xam-xam, ci wàllu culture, ci wàllu lépp. Ñun Yàlla daf ñu dimbali Sénégal, Yàlla sagal ñu. Donc nag am na loo xam ni dañ ko war a xeex, te loolu du gouvernement, du état kese, population mooy defar dëkk. Am na koñ boo fa dëkkee nga gis benn auberge bu nekk ci koñ bi, ay nit di fa jaabante guddeeg bëccëg. Yéen waa koñ bi ñoo war a gën a dénoncer loolu, xeex ak ñoom, reyante ak ñoom, loolu dañ. Mais bu fekkee ni ku nekk lu la neex def, xam nga lan moo ci topp? Lu ma neex def, lu ma neex wax, li ma dal kenn mënu ci dara moo ci topp. Te li ma dal kenn mënu ci dara mooy tey jii yow da ngay am doom, man ma am doom, ñuy seetaan ay xale yu ndaw ñuy jouer. Man démb bi ma gisee image yooyu, sama yaram dafa daw. Ay xale yoo xam ne amuñu 17 ans di jouer porno, c'est grave.
Beneen phénomène aussi mu nekk le cas Rangou, ñu gis ne moom tamit interpellé nañ ko démb à la police. Ban jàngat nga am si Rangou, nga xam ne nit yi dañ koo xamee woon dóor, waaye tey mu dem rek doon beneen nit, mu mel ni comme beneen phénomène boo xam ne la daal sénégalais xamagul na fu ñuy mujjee?
Waaw, loolu moom xamal li ma lay wax rek, loolu Toppandoo la. Xam nga tey jii lu nekk ci yoon, ci loxo police, interpellé nañ ko, enquête baa ngi dem. Xamagoo tey jii dañuy xam nga ku ñu jàpp rek, bu ñu la jàppee rek, tant que enquête wuñ la, àttewuñ la ni lii nga def, kenn mënu la taqal dara. Mais li ma mën a wax daal moom mooy benn moment doon na fi def yu mel noonu, waa Jamra jóg di ci wax, am ay Sénégalais yu ànd ak Jamra, am ñu contre Jamra. Te man dama jàpp ni Jamra li ñuy def lu baax la, parce que nekk xale bu jigéen def say ween di lëmbal ci ay internet, te yow ëllëg nga war a sëy, am njaboot ba pare, xale yi di la gis ngay dawal oto, yow ngay def loolu, malgré tout ça ñu gis la ngay dawal oto bu rafet, di sañse sañse yi neex, di voyage, di avion. Yeneen xale yi nga xam ne dañu toog seen biir kër di la seetaan internet, dañuy jàpp ni loolu lu baax la. Est-ce que comprendre la? Donc nag loolu yëpp Sénégal dañ ci war a bàyyi xel. Comprendre la? Dañuy jékki-jékki nga gis benn xale boo xam ni da doon ñëw fii ni la xam nga dama bëgg a def lii pour am lii, xëy suba teel nga gis ko mu yor 4x4 di tukki, di yéeg ci avion yi, di dem di ñëw, ci xale bu jigéen. Parents yi tamit taxaw di seetaan. C'est un peu, voilà, dafa mel ni daal benn moment pas les responsabilités sont partagées, mooy parents yi ci lañ bokk, mais tamit xam nga nit ñi nga xam ne tamit bu njëkk ba ñun temps yi nekkee xale, man su ma génnee ci mbedd mi def dara, paa bi ma dendel kër bu ma dabee, bu ma mbéjee, ci rondal gi laay dugg. Mais léegi ku dóor sa doom nga ne ko lu tax nga laal sama doom? Da ngay gis Sénégalais yoo xam ne dañuy bokk benn immeuble, duñ nuyonte. Ça va ci couloir, da ngay gis ñu dëkk ci immeuble pendant 3 ans duñu nuyonte. Yooyu bu njëkk ba amatul woon. Est-ce que comprendre la? Donc dëkk bi moo commencé di changer, sa développement mooy indi loolu. Mais nit ñi ci boppam ñoo war a xool lu baax ñu koy rey. Xam nga ñun nii tey ji ay artistes lañ. Man mii di wax ak yow tey dama rasta, mais du ma tux cigarette, du ma naan sàngara, du ma tux yàmba, du ma def naka sonu dul noonu. Xam nga tey ji man ba nekkee ci réew mi ba léegi di wax, su ma doon def njubadi ba tey siiw na. Est-ce que comprendre la? Moo tax nit da ngay fexe ba yar sa bopp ci njub. Loo am mu doy la, loo ñàkk nga muñ ko. Man de ñi nga xam ne dañuy bëggee Maam Góor, li ma leen sant mooy nit boo yoree junni, sa junni bi na mel ni milliard sa poche, nga fexe ba liññati sa soxla, nga bañ a tuuti, nga bañ a ñàkk fayda, nga nangoo liggéey. Mun ngay wax dëgg te doo saaga, doo dépassé kenn. Soo ko defee li nga bëgg di nga ko am te doo sonal kenn, doo sonal sa bokk, doo sonal sa.
Merci beaucoup Mame Gor, ça a été un plaisir. Interview bi jeex na, ce mot de la fin.
Waaw, suma mot de la fin mooy di leen remercier. Mën naa tamit alerter ci mooy le problème de la Sénélec ak Akilee, mooy contrat boo xam ne dañuy wax ni Sénélec, DG bi fi nekkoon moo ko defal Akilee. Akilee nekk, xam nga dëgg la, expertise locale bi dañ ko war a jàppale, mooy ñi nga xam ni c'est des Sénégalais yoo xam ne dañu ubbi seen société, ñëw di wut ay convention, ñu war leen jàppale. Ñooñu dañ leen war a jàppale, doole leen, parce que comme Pape Ngagne Ndiaye tey jii nu mu créé Sénégal 7, kii dañ ko war a jox ay convention ci dëkk bi. Fu mu dem si dañ ko war a defal convention, parce que il paye ay Sénégalais la jël di leen fay salaire. Kooku dañ ko war a jàppale. Comme Akilee noonu la mel, Sénégalais la, ñëw na ñu signer ko contrat. Mais man dama jàpp ni bu fekkee ni tey jii benn ministre, benn DG dafa nekk ci benn direction di fa liggéey ba am satisfaction ki nga xam ne moo ko fa teg, muy le président de la République, mooy Mamadou Makhtar Cissé. Tey jii bu amul ce président amul woon ci moom satisfaction, du ko def ministre du pétrole. Tey jii ki nga xam ne mooy bi tey bu ko président tànnee ci biir mu nekkoon biir Sénélec ci syndicat yi xawma lan di fa liggéey ba ñëw jël ko def ko DG, ça veut dire que ni gis nañ ci moom, def nañ enquête de moralité, def nañ ci moom dara, parce que nit Sénégal duñu la fal te amul ay renseignements généraux yu la topp laaj la. Kon nag tey jii ñooñu mënuñu bokk benn teen bu ñuy rootee ba pare di xeex seen biir. Bu ñu bëggee jàppale le président de la République mu am ndam, dañu war a doola booloo, di xàcceendoo, di tóorandoo. Man du ma ni Akilee la, du ma ni Matar Cissé la. Matar Cissé, c'est quelqu'un boo xam ni ñëpp xam nañ ni nit ku am yar la, ku am teggin la, kenn mësu ko dégg ci dara, liggéeykat la. Ki ñëw nekk DG bu bees Sénélec tamit, yaakaar naa ni bu nekkul woon jàmbaar, président du ko teg foofu. Donc nañu fexe nu ñu trouver terrain d'entente te bàyyi xeex par presse interposée bi, amul benn sens. Merci beaucoup.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, Xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.